Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am kontaan, di am mbégte di ñëwaat beneen yoon di leen andil seen histoire. Te ñuy ñëw di leen indil ñaari histoire yoo xam ni benn ba ci nekk dafay wax ci ay way dencante wala bokk nga ni boroom kër ak soxnaam. Benn bu nekk tamit ñu mën si jëlee loo xam ni mën nañu jariñ, mën nañu amal njariñ bu baax a baax. Histoire bu njëkk bi di ñu nettali waa joo xam ne dafa toogoon di waxtaan ak soxnaam ba yàgg, waa ji na soxna si: "Man de dama namm sama waa kër, sama papa ak sama yaay, samay frère, samay sœur ak seeni doom. Su ma sañoon nag suba dinaa leen invité añ, ñu bokk ak ñun añ, toog en famille, ndax loolu géej na am bu yàgg te loolu jaaduwul, baaxul, gënul." Jabar ji daal di tontu jëkkër ji tontu soofantal ne ko: "Waa baax na, kon ba suba am jàmm rek." Jëkkër ji ne ko: "Kon su ma jugee dinaa leen woo." Ñu xëy suba teel comme d'habitude, jëkkër ji xëy dem liggéeyi. Comme moom chaque jour bu xëyee 1 heure lay wàcc, loolu waruloon ba mu wootee mu joxe rendez-vous 2 heures. Ba mu wàccee mu ñëw laaj jabar ji fu mu toll ak di ko laaj lan la togg ak ba xam ma manqué wul dara, ndax gan yi d'ici une heure de temps war nañu agsi. Jabar ji ne ko: "Man togguma dara." Jëkkër ji daal di koy laaj ne ko: "Mais yow kon lan moo la teree togg?" Ndaw si ne ko: "Sa waa kër fii duñ fi ay ndoxandéem te it duñ fi gan. Bu ñëwee lu fi nekk rek ñu bokk ak ñoom." Jëkkër ji daal dinay mer, daal dina jabar ji: "Lu teewoon lii nga wax ma ko dépp démb, kon ma xam nu may def. Fu mu ne nii ñoom d'ici une heure de temps dañ agsi. Léegi kon noo bëgg ma def?" Jabar ji ne ko: "Mbir mi daal yomb na, soit nga woo leen jox leen gànt, boo ko mënul nag nga bàyyi ñu ñëw. Bu ñëwee lu fi nekk rek ñu bokk ko ak ñoom, comme ñoom duñ fi gan, loolu jafewul, compliqué wul." Jëkkër ji daal dinay mer lool, mais amul benn solution bu dul génn kër gi. Mu génn kër gi dem yoonam. Ba jëkkër ji génnee ba am benn diir bu gàtt, ndaw si dégg ñiy fëgg buntu kër gi. Mu jóg tijji, fekk mi waa këram moom ndaw si, papaam, yaayam, frère am ki sœuram ak i seeni doom, comme ni ko jëkkër ji waxee woon. Papa ji daal di koy laaj na ko: "Ana sa jëkkër?" Ndaw si na ko: "Dafa génn léegi." Papa ji na ko: "Ah bon, kon xanaa xëy na soriwul, ndax démb moom moo ñu invité woon ne dafa bëgg bokk ñun añ tey, ndax daf ñu namm." Ndaw si daal dinay am jaaxle, daal dinay am lu ko bett lool, mu mel ni ku ñu yenn àdduna ndax jaaxle. Li ko jaaxal mooy xam na ni li nekk ci kër gi ci ñam sañu ko jox waa këram. Mu dalal leen bañ toog, mu génn yëkkati téléphone am daal di woo jëkkëram naka: "Waa yow, ana lu teewoon depuis démb nga wax ma sama waa kër nga invité?" Jëkkër ji ne ko: "Man ak yow benn lañ, looloo tax gisuma benn différence boo xam ne war na am ci sa diggante sa waa kër ak sama waa kër. Man dama jàpp ne ñëpp benn lañ ndax yow." Xanaa kon léegi jëkkër ji daal ne dama layu ndaw si. Ndaw si ne ko: "Waa léegi dimbali ma rek, nga baal ma jaar sungu utal ma fa loo xam ne boo ñëwee dinaa leen si mën a ganale, ndax xam nga ne lii nekk ci kër gi si ñam sañu ma leen ko jox, xel xalaatu ko sax. Xanaa nga gis ni yebaate foofu la yem." Jëkkër ji ne ko: "Malheureusement man dama génn te dama sori, te yaakaar naa ni trop bala may ñëwaat dina guddi lool. Waaye nag leen dong laa lay fàttali te leen dong laa lay dénk, mooy nga xam ne sa waa kër duñ ay gan, duñ ay ndoxandéem. Mën nga leen ganale li nga xam ne rek moo nekk ci kër gi, loolu garaawul, dara nekku ci. Comme que li fi nekk ci lekk moom nga préparé woon pour sama waa kër, bu ñëwee nga jox leen ko. Yàlla def na sama waa kër ñëwuñ, sa waa kër moo ñëw, mën nga leen ko jox rek. Ndax Yàlla boog nga jóge foofu jàng ni nga xam ne moom nga ko war a respecté sa papa jëkkër ak sa yaayu jëkkër ak sa famille jëkkër." Histoire bu ñaareel bi di ñu nettali waa joo xam ni dafa amoon jabar ju sikk, jabar ju doy waar, bari problème loolu. Jabar ji mi ngi doon liggéey ci benn société boo xam ni ay jigéen doo nga fay liggéey. Ñu jékki-jékki société bi daal di sase benn sas, te mooy jëpp jigéen joo xam ni mi ngi liggéey société bi te am jëkkër, ne jëkkëram bind ci lettre boo xam ne dañ ko koy jox, lim ciy bind mooy sikk yi nga xam ni moo nekk ci jabaram te bëgg mu changer ci moom. Waa ji daal dina jël kayitam bind li nga xam ni moom la ciy bind, lem kayit bi, kaste ko ci enveloppe bi nga xam ni moo bàyyi ko ci société bi, jox ko jabaram pour mu yóbbu. Jabar ji nag ba muy dem mi ngi demee kumpa, ndax xam na ni bu dee ni mu nekkee jëkkër ji dong lañ bind ci kayit bi, kon dara du ko jar. Comme nag foofu bu ñuy lire lettre yi dañ koy lire publiquement, ñëpp a ngi toog ba ñuy lire ba yegg ci bosu ndaw si. Moom ndekete jëkkëram li mu bind ci kayit bi rek lenn la, Mooy sama jabar ni mel nii neex na ma, noonu laa ko bëggee, gisuma ci moom benn sikk boo xam ni jàpp naa ni waree su ko mën a changer. Loolu doon benn coup fort boo xam ni bàyyikoo na ci jëkkër ji dal ci kawam. Loolu nekk yéen wu diis boo xam ni jëkkër ji yenn na ko jabar ji. Nekk surprise boo xam ni jabar ji xaaru ko woon benn yoon mu bàyyi ko ci jëkkër ji, ndax doxalin bu ñaaw ak doxalin bu doy waar bi nga xam ni moom lay doxaleek moom. Ba muy dem nag, mu daal di ut benn bouquet de fleurs, dem taxaw ci buntu kër gi, mi ngi xaar jëkkër ji. Bët yaa ngi fees dell kerongooñ, mi ngi kontaan ba munte téye boppam. Naka la jëkkër ji ak si rek mu daal di koy songu ndax kontaante, ndax sag gi nga xam ne jëkkër ji sagal na ko ko ci kanamu ay nawleem, ci kanamu ni ñëpp. Jëkkër ji may wax nee na moom xam na bu baax a baax ni jabar ji am na ay sikk yoo xam ne bu ko bindoon du ko mën a miim mukk te dara du ko dindi, waaye xam na ni loolu jamais mu doon garab bi nga xam ne moo koy fajal li ko naqari ci jabaram. Ndax dafa musa liir ci benn téere, saa boo amee ci jigéen loo xam ne daf la naqari nga bëgg ko changer ci moom, jaar ko ci yoon bu gën a gaaw, te mooy saa bu toogeek ay nawleem dee ko tagg, dee ko waxal ci moom lu baax, loo xam ci moom lu baax waxal, te loo xam ci moom liy sofaan teg ci sa tànk bu mu jëm kaw mukk. Bu dee ne kooku am na dara ci nite, bu yàggee xelam dina ko yedd, dina dellu gannaaw. Jëkkër ji neen li nga xam ne moom la gañe ci loolu mooy jabar ji dafa changé à 70%, sikk yi woon ci moom yu baree bari daal di ne tàggali kooku moom, mujj mu daal di changé changement bu fës boo xam ni bu ko neex la lool. Xam nañ bu baax a baax ni jigéen dafa bëgg sag. Li nga xam ni moom nga koy sagalee ci kanamu ay nawleem ci kàddu yu rafet, li nga ci mën a gañee moo ëpp fuuf li nga xam ni da ngay yëkkati ci alal de ko rek ci loxoom wala lu mu mënti doon.